Asalaamaaleykum, ñu ngi fii ci Grand Théâtre, nga xamante ne bés bi nga xamante ne mooy bésu Kiné Lam, mu jagle ko ki nga xamante ne mooy Alassane Mbaye, le griot des VIP. Defe naa ne bés bee ngi nii nag, ñu ngi ci début bi, ñu ngi fii di préparer, di waaj a dugg ci biir Grand Théâtre. Kon bokk xiis rek ñu war leen lu bëri li xew ci biir, topp leen ma. Fekk nañ la ci bés bi nga yàgg teeru taxawu nag ajaratu Kiné Lam.
Waaw bos.
Ngay aaw katam, macha Allah nag Kiné Lam nekk nga nekk ci wetam.
Dëgg la.
Bés bi nag ñu jagalee ko ki nga xamante ne mooy Alassane Mbaye, le griot des VIP. Lan nga
Waaw, chéri Mané Mbaye, waaw, xanaa kontaan rek vraiment. Bos, kontaan nañ loolu ci bis bi. Ah, suñu xol yi sedd na te dara xewagul. Kiné Lam nekk nit ku baax, di ko ñaanal Yàlla mu eggale ak sagoom ci barke Seydina Mohamed. Moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Bëgg na ay bokkam, bëgg na fameem, bëgg na mbokki doomi jëkkëram, bëgg na mbokki jëkkëram, te képp kuy bokkam rek mu ngi lay jàppale. Waaw, di ñaanal Alsaan moom it, chéri Mané, mu àggale ak sagoom ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment moom tam mu nekk nit ku baax, ku bëgg Kiné Lam, mën koo teral, mën koo wax lu baax, mën koo defal lu baax. Fu ko Kiné Lam fekk mu teral ko. Ba dafa bëgg Kiné Lam ba fu ay mbokk Kiné Lam nekk sax da leen di teral. Di ko ñaanal Yàlla moom Mané Mbaye, yàlla na ñu dem ba màgget ba xubi daas ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Yow it di la ñaanal Yàlla bu baax, télé bi doon ay télé télé ci barke Seydina Mohamed. Dama koy suivre nag lu baree bari. Waaw, kontaan naa, kontaan naa. Waaw kay, merci beaucoup, jërëjëf. Ci kanam ma sol yére ba pare nag, après ñu ñëwaat. Merci beaucoup.
Maa ngi ci jàmm.
Baye Ndiaga, fekk nañ la ci bés bi nga nar dar tay Kiné Lam di batteur Alassane Mbaye, le griot des VIP. Kiné Lam jagale bés bi Alassane Mbaye, lan nga mën a wax ci loolu?
Waa asalaamaaleykum waa Sénégal, di nuyu ñëpp nag. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, junni ci yenent bi, sant sama ñaari waajur, di wax nag Yàlla na fi yàgg te wér sama yaay jooju, di ko bëggee lu bëree bëri. Tey nag bis bi du bisu Alassane Mbaye, bisu Sénégal ñëpp la. Rawatina nag Kiné Lam def li nga xamante ni jafe na ci ndaanaan, ndaanaan bu jug di sargal ndaanaan, muy Alaaji Alassane Mbaye, doon sunu patron, doon sunu mag, doon sunu kilifa, doon sunu lépp, boole ci nag di référence ci dëkk bi. Moom buñ koy sargal, ah, Baye Ndiaga warul toog, ndax nag bu toogee rek faylu naar bi xoromam. Duñu war a ñëw indi junjung yi, indi sabar yi, ànd ak moom, ndax nag moom lu mu wax lañ wax, lu mu waxul waxuñu ko. Ndax nag Olof Njaay nee na ragal péete dafay xañ a wërsëg, te moom kenn la ci man, ñëpp xam kook man. Kon nag buñ koy sargal, ah, bu ma Kiné Lam wooyee, cooma Seer Mbaay woo ma, damay bàyyi lépp ñëw. Rawatina nag bu ñuy sargal sama patron, fu ma jaar ñëw. Tey nag dina métti, dina yàgg ci kanam tuuti, à suivre.
Bés bee ngi, ku ne xam ne macha Allah bésu Kiné Lam bi jéggi na dayoo. Gis ngeen rek porte d'entrée bee ngi nii, waaye nag ku ne xam ne ni macha Allah Alassane Mbaye dañoo ñëw ak i public am ak ay nitam, vraiment ñu ngi nii ci rang bi. Bés bi jéggi na dayoo, jéggi na dayoo. Nii ci porte d'entrée bi, ku ne xam ne ni macha Allah rek délégation Alassane Mbaye, gis ngeen rek ñëpp teew nañu, ay frère am daal di teew, macha Allah, waa Jaxaay ñëpp teew, ñëpp ngi nii rek. Ku ne xam ne ne bés bi warta yomb, jëf gi na dayoo. Waaw, ku ne xam ne ne bés bee ngi nii rek, bésu Kiné Lam bi nga xamante ne moom la jagaleel Alaaji Alassane Mbaye, le griot des VIP. Bés bi nag du yomb nag, ajaratu yee ngi nii sañce, gis ngeen ku ne xam ne ni macha Allah. Ah, yaay booy, na ngeen def? Salaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam doom.
Na ngeen def, ça va?
Maa ngi nii.
Waa, fekk nañ la ci programme bi rek nga xamante ne ajaratu Kiné Lam moo woote.
Ajaratu Kiné Lam moo woote, nit ku baax ki.
Bés bi daf ko jël jagale ko Alassane Mbaye, le griot des VIP.
Dëgg la. Xanaa bés bi war a neex, war a xumb rek. Alassane Mbaye war a def, war a dindi. Te mësta daw dara.
Dëgg la.
Kiné Lam di nit ku baax. Di sama xarit. May lawbeem. Lii ma sol moo ma ko jox ne ma sol ko. Yóbbu ko Grand Théâtre. Yàlla na yeggalee sagoom. Ci barke Serigne Touba.
Ah, xanaa ñëw rek pour bégee. Ma ne ñëw rek pour bégee. Jóge ba Italie.
Italie nga jóge?
Waaw.
Ah, jéggi na dayo.
Maa nga jóge Lecce. Ñëw ngir Kiné Lam Maam Bamba. Sopp ko, bëgg ko. Moo tax ma ñëw ci bisam bi pour teewee ko. Yàlla na yeggalee sagoom ci barke Mouhamed.
Yaay booy, na ngeen def?
Kontaan ci, suñu xol sedd ci. Ñu tudde ko Alassane Mbaye di suñu càmmiñ, suñu xol sedd ci. Ñu tudde ko it Kumba Lawbe ma kurama ca Njaasaan. Gën ci ñun, sopp ñu, faale ñu, teel a ñëw, teel a def lu baax. Yàlla na mu yeggaleeg sagom. Kiné Lam ku ko xaar yàlla na xaddi. Moom bu ga théâtre jotu sax daf ñuy teral, di ñu may ci wërsëgam. Du woy mukk lekk yóbbu bàyyi ñu. Yàlla ter, yàlla na yegg niw yoon.
Jërëjëf.
Wa rahmatulah. Man maa ngi jóge HLM 1 ci raay bi. Kiné Lam a tax ma yàq samay nelaw ak Alassane Mbaye mi ko tuddee, macha Allah, VIP. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, dolli ko jàmm, ndax Maam Bamba woote, ñëpp a war a ñëw, ñëpp a war a teew.
Ndax dafay def lu fi kenn deful, wax fi way fi lu fi kenn wayul. Tarkalla macha allah, Yàlla na ko Yàlla may wér ak wér la gudd fan macha allah. Lii rek moo ñu tax a jóg nag, dëgg neexul.
Xanaa Kiné Lam bëgg Alassane Mbaye bëgg Kiné Lam rek. Tubaarakalla nag tudde ko guddi gi nag. Tubaarakalla macha allah, tudde ko mu mën a tuddee nag. Kiné Lam ku baax bëgg askan law bi, ñun ñëpp lañu bëgg. Kon dañoo jaay suñu lal rek ñëw nag ci bésu Kiné Lam. Yàlla ko Yàlla eggale si sagoom.
Ñu gis ki nga xamante ne rek mbokk yi taari teew rek def déplacement ak dérangement ñu bésu Kiné Lam bi ñu jagale ci Alassane Mbaye le griot des VIP. Lan ngeen mën a wax ci bés bi?
Waaw, xam nga lu mën a wax ci bis bi. Alassane di sama doom. Suñu ñaari maam yi bokk ndey ak baay. Kiné Lam di ko war a joobe tey. Ñu kontaan ci bis bi, ñëw jàppale suñu doom. Dara du sedd. Alassane Mbaye lekkul bàyyi kenn. Lekkul bàyyil kenn, bàyyiwul ay ndeyam, bàyyiwul ay magam, bàyyiwul ay nijaayam. Bis bi Yàlla na sedd ak jàmm. Kiné Lam noonu baax bëgg Alassane def ko doom. Jël Fatou Mbaye suñu jabar jooju teg ko place. Yàlla na jàmm yàgg. Ci barke sëñ Babacar.
Naa bëgg Kiné Lam rek, bëgg ko sama xol moo tax ma ñëw nii seetaan si ko. Kiné Lam moom dafa yàgg bëggal mag ñi, comme mag ñi lay bëggal rek, ñun tam mag ñi ñëpp ñëw di fekk si ko rek si jàmm ak salaam. Yàlla na ko commencé si bisimilah, yeggale ko si alhamdulilah rabbil alamin, te ñu fekk ko tatal.
Waaw, sañse yee ngi nii décortiquer sa. Waaw, organisation yeeg grande dame yeeg VIP yëpp a ngi nii rek waaw.
Ma ànd ak sama mag may segel Mbuub. Ñu bokk ak Kiné Lam ndey nag. Ñu bokk ak moom ndey. Anniversaire am bi Yàlla na njiglaayam. Yàlla na sedd guy ci barke yonent bi. Ah te pende yaram ndeela mi ci taaleen Xadi Sàmb la yaayam tudd. Ala rampaate rampaate soxna Cuun may sama digga njaate. Sama rakk ji bisam bi Yàlla na sedd. Mu jël nag sama doom muy Alsaan Mbay tudde ko guddi gi. Muy xale bu baax bu am jom bu bëggi bokkam, boo xam ne du sàmba alaar daa dimbali bokkam. Bëgg na Kiné Lam ba mu jeex tàkk. Loolu tax mu patore na ko bis bi. Kon bis bi du sedd tey. Bis bi moom daa dafa alaa daw me. Bis bi alaa daw me na. Waaye nag Linguère ah bete bete doomi buuri géwél pire. Ah sama rakk ji kii moo ko tudde bis bi, waaye ki ko tudde bis bi moom ku mu tudde bis nga war a kontaan. Waaye nag tudde na ko Alassane Mbaye sama doom. Yàlla na sedd guy ñu def ko ci bis.
Ku mën a terali bokkam lu mu songu Yàlla na ko daan.
Waaw ndeysaan ñu ngi nii nag jigéenu Alassane yee ngi nii nag Maguette Mbaye ak Binta Mbaye bi nga xamante ne nag ndeysaan ajaratu Kiné Lam way ne leen ñu fi gis fi nag Jatu Mbaye ànd ak ndeysaan délégation yi jéggi dayo. Waaye ndeysaan jigéenu Alassane yi dañoo teew ku mel ni ajaratu Binta ak ajaratu Maguette Mbaye. Waa defee nii rek cosaan daal di teew. Dëgg la.
Suñu digg ak Alaaji Alsaan.
Dëgg la, waaw.
Dama ni macha Allah laaw la cat. Yàlla nañu tàmbalee bisimilahi rahmaani rahim eggalee alhamdulilahi rabbil alamina. Ndax kii ñu tudde bis bi nag dafa jëre tudde bis. Ndax macha Allah du sàmba àllaar woy wi taxu koo jóg. Ku mu bokkal dimbali na la. Ñi ngi ci paasi Màkka yi moo ma woon yonent bi. Mi ngi ci oto yi, mi ngi ci kër yi. Kon lu mu def rek du sens mérite la. Ndax ci ay bokkam la ko jëkke. Ndax maam Abdou Aziz dañ ne dani buñ ne nit baax na danaan nañ ko laaj bokk ya. Waaye ñun ñii nag lañ ko war a laaj te dañ koy wax ndax ñaar ñii taxaw la bokkal ndey ak baay. Man bos mi jur seen yaay ak Abdou mi ma jur a bokk ndey ak baay. Kon am naa lu ma mën a wax ci Alsaan mu won ma yonent bi. Lu ñuy defal nit ku baax mu defal ma ko. Aji Xadi Mbaye ngi toog. See xam barki démb mu muy Alaaji Njaxan Mbaay la jox titre foncier ak oto. Barke yonent bi. Kon du sàmba àllaar. Lu mu dëkk Yàlla na ko daan. Yàlla bu ko kenn ëppale ci aar bi. Bu tëggee bis du dem hôtel. Këram lay waaja fa lay dellu. Yor saagam ku ci sa wërsëg ne mu jox la ko. Moom dama ni la macha Allah cat du ko jàpp. Ndax aji jooja caam jigéen ju baax ja démb la ma wax ni ma ñaanalal ma Alsaan. Kenn du ko yërëm te kenn du ko tane. Ni ko ñaanal naa ko ni ma maa la yónni. Maa ñaanal sama doom ji ndax moo ñaanal boppam. Bëgg ay bokkam ay jigéenam a ngi toog. Maa la ko wax ay jigéenam ñeewuñu kenn.
Moo leen jàppale barki démb la la gaareel oto ni la booy dem Grand Théâtre jël ko barke yonent bi. Kon ñime na maa wax man ci Alsaan. Man mii maa ko yar nag te mënoon naa koo yar mu soppeeku, waaye bu Grand Théâtre jotee danaan ma waxal loo bëgg ma defal la ko. Mënoon dama ne am nga jëkkër waaye defu ko. Lu ma bookar war a defal moom la ma Alaaji Alsaan di defal, Yàlla na yokku ba yëg ko.
Dañoo bokk ak seen yaay ndey ak baay, suñu ñaari maam yi bokk ndey ak baay, Bos ak Abdou rek a bokk ndey ak baay. Kon Alsaan bu xewlee ñu tuddee ko guddi gi, dañ ciy wax ba mu neex ndax ñun dañ cee bokk.
Ñëw rek kontaan rek ndax Kiné Lam suñu yaay la, mook suñu yaay Ndayane Seck ma sa France ñooy ànd ba ñuy xale ba léegi macha allah. Alsaan Mbaye tamit suñu kii la, oncle la, ndax mook suñu tante yi ñoom kii Jatu Mbaye Kiné ñooy ànd. Kon nag lu yàgg dëgg la macha allah. Bis bi moom war naa mën na neex. Moo tax moo looloo waral daal suñu kii teewaay. Def simple rek jàppale ko suñu yaay ji macha allah.
Waaw, ñu ngi nii di gis Fathiam rek ci bés bi, mi ngi préparé bés bi. Ah, yaa nekkee nii?
Maa nekkee nii.
Ah, rakk gañ sira caama ngoog waaye. Waaw, bés bi de du yomb nag.
Ñëw rek ci suñu yaay Kiné Maam Bamba, Kiné Xaadimu Rasuul. Sama yaay Kiné Xaadimu Rasuul, Kiné Ndongo Caam, Kiné Dogo. Ñu ngi nii, ñun ñëpp a ngi nii taxawu ko suñu yaay, Yàlla na yeggaleeg sagoom. Waaw.
Bés bi ñu jagale ko nag Alassane, Alaaji Alassane
Ñu waaw, ñu jagleel ko Alaaji Alsaan Mbay di sama chéri, di suñu jaam, di suñu jëkkër yoon Yàlla, di nit ku baax, di nit ku bëgg mbokk. Yàlla na Yàlla yeggale lépp, Yàlla nañu yeggaleeg suñu sago ci barke Xaadimu Rasuul. Guddi gi nag dafa ala dawme ndax tey dañuy rendre hommage suñu pap barke Serigne Touba.
Dëgg la ndongo.
Moo tax xol yëpp tooy na.
Xol yu tooy na, xol yu tooy.
Xaaral ma jox la seen law bi.
Man mun maa wax, damay rus.
Waxal rek seen jaam dogo
Waaw, kon kott ma.
Jaama kott la.
Lan ngeen mën a wax ci bés bi, rendre hommage?
Waaw, bis bi ñu ciy rendre hommage suñu papa nag, suñu papa ju baax. Ñu ñaan Yàlla mu xippee àjjana.
Amiin, amiin.
Ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Moo ko képp ku mu fa fekk ak ko fa fekk.
Amiin, amiin.
Waaw, Kiné Lam nag du suñu yaay ju baax. Macha allah. Mu yëg ñu, moo tax ñu yëg ko. Ñu koy ñaanal mu tàmbalee lépp ci bisimilahi rahmaani rahim.
Amiin, amiin.
Eggalee ci alhamdulilah. Nga baal ma nag, mënu ma wax ci ay micro.
Maaleykum salaam.
Ci bés bi lan nga mën a wax ci bés bi?
Ah, bés bi de xanaa neex rek, ñu ñëw rek war a dindi stress rek, ndax Kiné Lam moo ñuy daaneel te waale sunu doom danoo tooñ, danoo bàyyi ba sunu jamono weesu mu ñëw toog. Moo tax ñu bëgg koo kar ci Kiné Lam rek defanteeg moom lu baax.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw nag ñu jagale bés bi Alassane Mbaye, lan nga mën a wax ci
Ah, kontaan yow goro Alassane, kontaan naa bu baax. Géwélu VIP boobu.
Dëgg la.
Géwélu VIP bi bëgg Yacine Doucouré suñu mag ji.
Dëgg la.
Taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ndax ñun ñaari Cheikh na ne moom.
Dëgg la.
Ku bëgg Yacine dañ lay bëgg.
Waaw.
Waaye lii lan wax joxal ci ba caam.
Loolu am na solo Kumba, ñu ngi lay ziar bu baax. Bés bi loo ci. Waaw, gis ngeen rek macha allah, sañse yi Grand Théâtre a ngi nii nag. Waaw, ku ne xam ne bés bi rek du yomb. Gis ngeen rek sañse yi ñëpp rek daal di teewee nii rek, ah defee nii rek, bés bi ngi nii. Kilifa gu mag bi, ñu ngi lay ziar. Naka activité?
Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi. Tubaarkàlla macha allah, bis bi boroom lay nuur. Alaaji Alsaan Mbay mi nga xam ne dimbali na nawleem yi ko Yàlla booleel, telal na ay mbokkam foofu teraangaam def ko kurfañ di ko soxe ay nawleem. Avion bu départ Sénégal jëm biti lay araam ay ujaajama nga fa. Dama lay wax Kiné Lam bu fa bee bis bu toll nii jaglee la ko Alsaan Mbay, su boobaa xol dana sedd guy. Alsaan nag askanu ngéwél bu fekkonte ne tariixa la, géwél yëpp ci Alsaan lañ war a jébbalu, moo ci mat sëriñ. Jërëjëf, kontaan nañu bu baax. Waaye nag ñoo ngi ñëw nag di ñëwal kenn koo xam ne dafa noppi ba pare bari njariñ, muy ministre de la fonction publique Mariama Sarr. Waaw, kon boog Adja Fatou Mbaye, tey ñoo ngi nii nag tubaarkàlla Grand Théâtre ñëwal tubaarkàlla macha allah ci Kiné Lam lii nga xam ne moom la jagleele griot de VIP Alaaji Alsaan Mbay mi nga xam ne lu ko waaye am jël ba mu des noonu tubaarkàlla jigéenu Kiné Abdou Thioune. Fatou Mbaye, kaddu gaagoo.
Fatou Mbaye, loo mën a wax ci bés bi?
Kon kontaan rek di sant Yàlla, julli Seydina Mohamed, di sant suñu ñaari waajur, di sant sama bàjjen bu baax bi xam ne moo fi woote di Adja Kiné Lam. Ànd nag sam papa Matar Mbaye démb ca dernière Sorano. Kon su wootee lii bëgg Serigne Touba nii la war a mel.
Waaye nag ku baax dañu fee yónni muy madame la ministre Mariama Sarr, ministre fonction publique, Baye Fallou président Macky Sall. Ki xam ne wutul surga ku ma àndal nawle la la def. Tuwaar fa kàlla ajaratu yaa ngi nii waax ku ne moo la woon Seydina Mohamed. Kon bu ñu yónnee sunu bàjjen Kiné Lam dañuy sant ñaa leen di ñaan Yàlla bis bi yàlla na ko tiim ci barke yonent ba ma tiim. Yàlla na ko tiim suma bàjjen bu baax bi, bis bi yàlla na ko tiim.